Xam naa ni sax bala ñoo dem sa dëkk bu mag bee. Dafa am xale boo xamante ni mi ngi doon ànd ak Bamba ak la so.
Waaw.
Laat.
Waaw.
Ñu àndoon di théâtre.
Waaw.
Nee daa benn commerçant bu mag bu nekk fii si Sandaga daal. Moom booy bi moo nekkoon si place am di jaay daal, mais dafa gis ne xale bu jigéen boobu doon ànd ak la so, ñoom ñaar doon génn. Léegi nag xale bu jigéen bi di ko toppatoo, di ko defal tranga, xale bu góor bi di ko defal tranga. Mu dem ba baay bi jàpp ni moom mi ngi jël sama alal ji di ko defalee tranga ngir tranga ji ñu koy defal. Ñu dem si yoon daal, ñu ne xale bu jigéen bi delloo tranga ji nga xamante ni moom la kooku doon defal. Ba jot naa delloo oto bu jot naa delloo xaalis, waaye moom daal xale bu góor bi moom delloogut dara xale bu jigéen bi daal. Si aw faram la woon daal.
Te justice moo àtte.
Ah, loolu lañ wax de, maam ba maam dañ ko arrêté di ko enquête, mujj nañ ko am na lu mu dugal avance.
Waaw, ñu bàyyi
pour delloo bor beeg yooyu ak oto beeg yeneen pour bàyyi ko. Xam naa li si des dana ko mottali, ñu doog koo bàyyi daal.
Moom xale bu jigéen bi.
Waaw, waaye daal xale bu jigéen moom góor gi delloowu ko dara moom.
Te léegi xale bu jigéen bi am na yum daan neexalee ko góor gi ci ay matériel.
Faram la woon. Ci bu dul matériel, ah, boppam.
Ah, d'accord, ah, déedéet, ah, loolu mënoo koo delloo de.
Ah, est-ce que mënutoon a doon 50-50 rek? Wax dëgg Yàlla nag.
Waaw, moom day man dama jàpp ne ku góor ki lañ waroon topp.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax bi mu koy mayee kenn forcé wu.
Ah, ak lu mu ko defal ba tax mu may ko.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ku jigéen ki.
Wax dëgg Yàlla de.
Ki doon commerce, ki joxe woon palaasam.
Waaw.
Moom waruñu woon topp ku jigéen ki. Ku góor ki la waroon topp mu fay ko. Léegi nag ku góor ki, li ko ndaw si defal ba mu jox ko ko moo ko xam.
Ah, nee nañ ko de da nga fay moom.
Ku mayee ñàkk de. Ku mayee ñàkk. Du moo ko maye woon. Ku mayee ñàkk.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Bu dee xale bu góor bee ko mayee, benn risque rek mooy am. Maye loo moomul dafa am risque. Mooy ci wàllu loi, boo demee dañ naan li kii lim la may moomu ko, nangam nangam, mais nañ topp ki maye.
Mais nag liñ si dolli, xibaar yi si dolli.
Waaw.
Nee nañ maam ku jigéen ki da doon waa ji day ñëw muy encaissé di encaissé, waa ji di ñëw muy encaissé. Ah, xam naa ba kii moo ay xaritam yu góor neen man ngeen a encaissé si booy bi bàyyi yor na xaalis. Xale yu góor yaa def seeni tic tac bay encaissé xale bu góor ba di ko encaissé. Xaw ma nag.
Oh.
Xaw ma dañoo yor daraam, xaw ma daal nu mu def, waaye fexe nañ daal ba xarit yu góor yi di encaissé booy bi. Loola moom xam naa bu si amee moom. Wax
Non, daa faible rek. Daa faible rek.
Xale bu góor bi.
Boo demee bëgg gi mu bëgg jigéen ji ak li muy am ci moom, day dem ba dootul amati benn maîtrise. Loolu nag dafay tegtale ñi nga xam ne ñooy joxe alal yi pour ñu liggéeyal leen. Nañ xam ñi ñuy tànn, Assane. Parce que lii matadi la. Waaw, maanaam kii dafa faible ba nga xam ne tey dajeeg benn xale bu jigéen boo xam ne du sa jabar, Assane. nga mën a
Mais nee nañ ko gone la, amagul jabar, moo tax ñun ñu xam naa ñu ni kee da nga koo nax.
Ah, amagul jabar.
Gone la, amagul jabar, gone la.
Mais lu ko teree takk jabar?
Ah.
Assane, 20 ans.
Takkal kay.
Ku am 20 ans rek mën nga, 25 ans rek mën nga takk jabar.
Waaw, am na ko moom.
Ah, na dem takki jabar, nañ bàyyi seen caaxaan yi. Célibataire sakkanul. Surtout koo xam ne dañ laa jox ngay gérer ay millions. Ab célibataire kenn du ko jox muy gérer ay millions parce que du responsable.
Responsable.
Célibataire yi nañ ma baal. Mais ku am 25 ans da nga war a takki jabar. Nekk responsable. Su boobaa di nga xam nan la ñuy gérer alal. Mais yow yore ay millions te moomoo ko. Xale bu jigéen bu la woon ab greffage am rek nga ñuqi million jox ko parce que xamoo kër mooy lan. Mais ku xam kër dëgg du demee noonu. Mais man jàpp naa ne xale bu góor bi la ñu war a sanctionner.
Moom
Xale bu jigéen bi deful dara, dañ koo may.
Dañ koo may, waaw.
Te est-ce que moom it lam doon may xale bu góor bi, xale bu góor bi wax na ko?
Waaw, wax na ko wala mu delloo ko ko.
Waaw, c'est-à-dire xale bu góor bi la ñu war a sanctionner de. Dañ ko war a alamaan lu bare mu fay.
ñu ko Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy.
Ndaw si nag moo ko waruloon jënd, dafa waroon jaay oto bi téye xaalisam.
Ah.
Ah, bu ñu fa fekkul oto bi.
Joxe na de. Am na solo, imam. Maam ay nit ñuy toog di waxtaan.
Waaw.
Am ku romb maam góor comme ñoom, ñu ne ko ñu ma takk jabar, sa morom yëpp takki nañ, comme li nga wax léegi nii. Ba dangaa yomb. Mu ne ah, man de yomb ma dara jotuma, ndax am naa dëkk sàngam doom, am naa dëkk sàngam doom, maam tooñ na fa ñaari nit daal. Loolu kooku nuñ ko war a def? Maam muy firndeel ni yombut ba wax ni ñaar ñu moyal ba am ak ñoom doom.
Wax na musiba de. Loolu day bu doon charia mooy dox. Ci saa si danañ ko caw 200 yar gën a néew.
200 si ay waxam moom.
Ci lu gën a néew, waaw. Ndax dañ naan ko ndax ñi nga amal doom benn yoon rek nga sëy ak ñoom? Bu ne déedéet, ñu ne ko ñaata yoon nga sëy? Benn sëy bu ne 100 yar la.
Benn sëy bu mu sëy.
Benn sëy bu mu mës a sëy rek.
Takkusaan gu ne 100 yar.
Tàkkusaan su ne 100 yar la. Ba baa sëy yépp di jeex. Waaye nag bu dee kenn ku ne benn yoon la séq ak moom mu am doom, su boobaa benn bu ne 100 yar la. Mais bu ne ah, mas naa sëy ak moom place sàngam, place sàngam sëy nañ fa, place sàngam, ñuy dajale yooyu yëpp ba mat, benn bu ci ne ñu ne ko am nga ci 100 yar, bu jeex ñu xaar beneen 100 ba baa muy mat. Assane, njaaloo gaawun cee dóor nit ndax seede yi moo yombul, mais yow boo ko waxalee sa bopp rek directement dañ lay caw. Boo ne man am naag jigéen doom, charia danaan waaye yow moom dañ lay caw moom. Yow moom say mbir leer ne. Léegi nag ndaw si bu weddee.
Moom mën naa rëcc. Mais yow moom comme avoué nga ne njaaloo nga.
Yow même bu ndaw si ne man de ëmb ak moom doom, ndaw si day rëcc, waaye waa ji ko wax moom.
Waaw, mais yow moom comme yaa ne man la.
Waaw.
Dañ naan la yow moom leer na, ñëwal. Yow moom danañ la caw sa 100 yar. Ndaw si nag danañ ko waatloo. Waaw, mais moom man maa ko def moom. Foo ko defee rek xamal ne yaru yoon dana dal sa kaw. Waaw, ndax dootuñ ci wutati seede, dañ naan moom dëggal na.
Am na solo, Imam Ababacar Sylla. Laaj bi nga xam ne maa ngi la koy laaj nag, booy tontu rek mën ngaa tontu en tant que maam actualité bu nekk si penc wala ab laaj la, waaye man ki may tudd moom jërul nga koy tudd ndax sama xarit la, sama sëriñ la, muy soxna Ayda Diallo mu Seex Béthio Thioune, nga xamante ni ndeysaan day jigéen ju baax.
Wallaay ndeysaan.
Jigéen ju man góor, sonn lool si daaray alxuraan yi, sonn lool si kaso yi.
Ndeysaan.
Màggal gii daana si taxaw taxawaay bu rafet. Man màggalu daaw moo ma joxoon nag.
Waaw góor.
Màggalu daaw damaa toog rek ñu woo ma, ñun ma soxna Ayda la yónnee nag.
Waaw góor a waay.
Donte màggalu ren gi moom xam naa daa nu mu Waaw, jamono
Daa fàtte. waroon na laa fàtte. Waaw, jamono xat.
Léeg-léeg xam nga jamono ji.
Mbooloo mee gën a bari rek.
Da ngay ñëw léeg-léeg nga man dara, déwén doo ko man.
Wallaay.
Waaye ñu ngi koy ñaan yàlla na ko gën a man.
Amin, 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 amin.
Moom nag dafa toog si am mbooloom.
Waaw.
Am ku naan ko daal, maanaam madame Thioune daal, Cheikh Béthio Thioune yam si. Mu ne ko dañ si insister. Benn sëy laa doon sëy ak Cheikh Béthio Thioune, si fi ni julli tubaab, duutuma sëy mukk si àddina. Cheikh Béthio laa doon sëyal, jóge na fi, duutuma, maam geneen góor daal amut. Maam Geneen góor daal.
Doy na. Buggatuma.
Maam geneen góor duutu ko jege. Xanaa nga ñëw jébbulu si rek. Mais à part góor yooyu doy na sëkk. Góor daal duutu am si moom ak Si fi ni julli tubaab.
Waaw.
Madame neneen moom.
Waaw.
Fii ba muy dee duutu dégg madame neneen. Madame Thioune boobu mu déggoon doy na sëkk sa lay yem.
Dëgg.
En tant que jigéen loolu de xanaa.
Waaw, am na ci droit bu mënee téye boppam.
Lislaam la. Loolu xanaa lislaam la.
Waaw, bu mënee téye boppam. Lislaam danaan takk jabar mbaa dem sëyi du force. Waaye ci kaw su dee yow mën ngaa téye sa bopp. Mu bir la ne.
Sunu sëriñ la, ab sëriñ la nag. Wala nga àtte leneen rek bàyyi fi sëñ Ah, téye bopp gi ngay.
Ah waaw. Non, nañ àtte masala bi rek.
Waaw, masala, àtte masala.
Masala ji.
Sunu sëriñ, sunu sëriñ.
Ndax moom am na ci sañ-sañ. Fii ak mi ngi mën a téye boppam. Mais nag nañ bàyyi xel ne wax jëm ko wax am na solo.
Waaw, moom day wax dëgg Yàlla bi mu ko ay polémique kay.
Parce que dafa bëri woon Waaw, ñiy kilo ñotee naan teew fa déw moo tax man bi ma déggee wax ji nee naa wax ji de baax na ci, ndax après gis naa benn ustaas bu génn naan yaakaar tas na, naan soxna si sama yaakaar tas na ndax bés bu Yàlla sàkk.
Loolu daal Loolu duñ ko nangu.
Waaw, moo tax ma ne wax ji baax na ci. Parce que man xam nga rek da nga daan toog, xëy na ñenn ñi dañuy kaf.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne kafuñu.
Waaw waaw moom
Ñoo xam ne ñu ngi doon ut ay buntu léegi nag pour noppal ñëpp. Pour ñëpp génn ci seen xel.
Noppal, waaw.
Mu ne leen man damaa ba.
Banaa.
Bana.
Damay concentré wu sama jëkkër jama amoon daal. Maa ngi Moom jeex na, c'est fini.
Jeex na, pare naa ci. Soxna Rabiatul Adawi def na ko. Waaw.
Soxna Rabia.
Rabia. Waaw, koo gis mu tudd Rabi.
Ah.
Xam nga am na ñu tudd Rabi. Man am naa mag bu tudd Rabi Silla.
Am na ko ma si xam man
Ngoog soxna Rabi si am na, mooy woy juru Alaaji Bamba Silla, Alaaji Bamba Ñang ay waay. Ak Baye Abdou Aziz Ñang, sunu waa mbos yooyu suñuy sëriñ lañu, seen yaay Rabia la tudd. Doom la ci Seydi Hadj Malick. Turandoo mu mag mañ leen tuddee. Dëgg la, mas naa jaar ci sëy. Mais dafa xëy ba.
Allahu akbar.
Ne moom sëyatul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moom mbëggeelam ci Yàlla da koo mayetul muy bëgg benn góor.
Allahu akbar.
Waaw, nee na li mu doon bëgg bëgg na ko Yàlla, jeex na. Amatul cofeel ci góor.
Oh.
Gaa yi jéem nañ ko cee jaar ci charia gal, mais li tax mënoo koo jam ci charia? Charia kenn lay Topp.
topp. Muy Yàlla.
Mooy ki na banaa ba pare di fo. Mais ki nga xam ne mi ngi téye boppam, ñoŋ di sàmm boppam, kooku charia du ko forcer mukk ci sëy. Ndax la muy yëg digganteem ak boroomam ba tax mu ne dootuma séq a góor, loola kenn mënu ko cee yedd. Dëgg la nag, su doon koo xam ne musula jaar ci sëy, deful dara, dañu naan sunna la ci yonent yi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sallallahu alayhi wa sallam sax dafa wax ne bokk na ci sunnaam moom. Nee na sëy, mais moom sëy na. Sëy na ba ami doom. Doomam yi mag lañu, doom yi rek tey am na ñuy sëy. C'est-à-dire kon kooku dootul xale, jaar na ci sëy.
Waaw, man de li mu wax ni xaj na moom dafa siiw. Moo tax, mais man damay gis léeg-léeg ay mu koy def koo xamante ni si jëkkër day nelaw nga ne ah man de wax dëgg Yàlla na ma ñëpp jéggal, moom laa amoon, bàyyi naa fi mu nekk nii, li des mooy jaamu Yàlla ak di ko ñaanal.
Waaw, mën naa nekk de.
Damay gis am ñu koy wax de.
Wallaay mën naa Waaw, c'est que kii ñi langoon a bëri rek.
siiwaay ngee bee tax ñu bari di si.
Maanaam dafa am ñu wax ak ñu waxul.
Mais ñooñu dañoo yebaate nag yow. Kii suñu soxna si xamee saa yi suñu sëriñ.
Waaw.
Ak lim yor si mbooloo nga ñëw saay Yëpp par yëpp ñëw toog ñaan.
Naan kii wax dëgg Yàlla, waaw.
Moo yor si kii yor sëñ bi léegi.
Te nag Waaw, wallaay, waaw, moo tax tëj na bunt bi.
Xam nga loolu di amee. Waaw.
Baax na ci, dana tax ñi doon clignoté, surtout oustaz bi damaa ree bay bëgg a dee, nee na leen à vie.
Waaw.
Mais nag dara nekku ci. Charia maye na ko de.
Ma Amut ak moom problème.
Waaw. Déedéet.
Ah, alhamdulilah.
Benn jafe-jafe.
Alhamdulilah. Kon soxna si, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di wax ne fii nga teg sa tànk fi la nekk ci rek, maanaam gaa yi des yëpp nañ lem seeni kaaka.
Na ko Yàlla sàmm.
Ku bëgg a jébbalu daal na ñëw jébbalu. Bu ñëwee toog ak yow di saafonte ak yow, toog gi muy toog ak yow, bu noppee dem ñibbi, naan kafeem ñibbi.
Ah, mbaa ca lay yem.
Si mbooloo mi moom amul ku muy fàttal, amul ku muy gis. Moom boo ñëwee da ngay toog, sa discours nga jàllale ko, mu ñaan tàllal ñaanal leen, ngeen dem ñibbi. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen Imaam.
Damay ragal sa classe yi ñëw di raam rek de.
Man moom naa ko siyaara ji de.
Ah, di waaw góor.